Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan kàddu gu fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo leen jéggal, di ndokkeel ñëpp ci bés bu màgg bi di yowmul jumaa. Ñaan suñu borom nangu ñu jaamu Yàlla yëpp, jéggal ñu jumteeg rëcc rëcc ak Sëriñ Tuubaa. Di jiital si nuyoo bi kilifa groupe bi, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Soxaybu, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gu yaram. Di teg nuyoo groupe bi ci loxol coordinateur sëriñ Maam Sëriñ Samb, di jaajëfal ñëpp. Comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen di tënk leen si dundug mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak ku tedd ak Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Mag mi nga xam ne tey moom leen indi woon ngir tënk ci ak dundam mooy Sëriñ Ibrahima Bousso. Sëriñ Ibrahima Bousso di kenn si ñu àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Waajur mu góor mooy Sëriñ Bousso bi Bousso. Sëriñ Bousso bi mi nga xam ne mook soxna Maam Jaara Bousso, Mariama Jaaratullah, ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen. Sëriñ Bousso bi moomee mooy waajuram wu góor. Waajuram wu jigéen mooy soxna Mati Ñang mi bokk ak soxna Xawa Bousso ak Sëriñ Afiya Bousso ndey ak baay. Sëriñ Ibrahima Bousso nag mi ngi gënee jamono Naawel. Am na ñu wax ne Mbàkke Bawal la, am na ñu wax Xaafi Jolof, ci atum 1875, ñii ne 1880 la. Moom nag am njàngam, moom Sëriñ Ibrahima Bousso, waajuram Sëriñ Bousso bi Bousso moo ko dalal jàng. Bim ko dalalee jàngal ko ab diir, gannaaw ba mu dem ci Sëriñ Ndaam Abdurahman lu àggali fa am njàngam. Teela wut alquran lool, ay nekkoon ku rafet loxo lool lool lool. Gannaaw bi Sëriñ Ibrahima Bousso soobu ci njàngum xam-xam ba sori ci lool, tàmbali di jàngale alquran ak di bind ay kaamil. Bokk na ci ñi nga xam ne jàngal na leen ba ñu wuttu alquran, ku ci mel ni Sëriñ Mawlaaya Bousso moom Sëriñ Mbàkke Bousso ak Sëriñ Moodu Masamba ak Sëriñ Omar mi nga xam ne Mbàkke Bawal la dëkkoon, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Digg mag Sëriñ Tuubaa nag ku teel a ànd ak moom la, ni ko doomi Sëriñ Bousso be yépp defee, ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne Sëriñ Bousso be dee lu mu jur rek jébbal na ma ko, muy góor wala jigéen. Moo tax Sëriñ Ibrahima mii daa xàmmee rek tàbbi ci loxoy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ko tarbiya, tarqiya ko ba def ko murid saadix, te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko seere, ndax dafa am bés mu siyaare ko bay dem, Sëriñ Tuubaa wax ne moom dee murid saadix la, fu Sëriñ Tuubaa nekk rek nekk na fa ak moom, muy xoomaak foofu sax gis nga nekk na fa ak sëñ bi. Sëriñ Tuubaa di ko tarbiya ci jaamu Yàlla ak liggéey, di ko binduloo ay kaamil ak ay xasida ba def ko maj soobun saalikun, doyloo ko lool ba jël ay jëmm jébbal ko ko mu doon seen jëwriñ. Bokk na ci ñooñee, bokk na ci ñi ko sëriñ bi boole woon ak mu nekk seen jëwriñ, ku ci mel ni Sëriñ Mor Lo. Te moom Sëriñ Ibrahima ay doomam ñu ci bari sëriñ bi moo tànn seeni tur ginnaaw bi ko Sëriñ Tuubaa joxe ndigal mu dëkk Gédé Bousso ci wetu magam ju baax ja muy Sëriñ Mbàkke Bousso. Booba nag la Sëriñ Ibrahima wax ne dootul weesu Sëriñ Mbàkke Bousso di laaji aw tur ngir doyloo ko muy kilifaam. Bokk na ci lii wane pasteefam aku bëggam sëriñ bi, saxaloon na bésu aljuma june mu jógee Gédé ñëw ci barabu sëriñ bi wàcce fa kaamil. Bu daan jógee Gédé Bousso sak aljuma, moom Sëriñ Ibrahima Bousso di ñëw ci barabu Sëriñ Tuubaa bi ngir wàcce fi kaamil, buy jub xaynu raxmati fa lay summi ay dàllam. Ak taalubeem daal lu kawe woon la, ndax dafa jaayoon lim bokk ak sëriñ bi jëndee ko ak taalube. Pasteefam jooje nag moo taxoon sëriñ bi waxoon ko ne yow de, moom sëñ Ibrahima, sëñ bi dana ko woon yow ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Moor Bousso Mbàkke moom borom saam. Sëriñ Tuubaa waxoon na leen ne na ngeen wóolarante, ndax seen këri ajana ñooy sësaloo, te 3 at laa leen di jiitoo ajana, 3 at laa leen di jiitoo ajana. Moo tax gis nga ne ñoom ñett ñoo bokk wenn weer, waaw, ak menn at, muy Tamxarit Tamsasin 1349 ci hijriya, muy sëñ Ibrahima Bousso ak maam sa Ibrahima Fall ak sëriñ Mor Bousso Mbàkke moom borom saam. Bokk na ci ay jikkoom nag moom sëñ Ibrahima Bousso, nekkoon na ku ragal Yàlla lool sax, nekkoon ku sàmmoo, waaye nekkoon ku tabe, bëgg ay mbokkam, muy mbokk yu mbokkal deret ak mbokk yu mbokkal diine ji. Moo tax mu bari ay turandoo lool. Waaw, daan na wër di tasaare yoonu murit fu baari, rawatina Kajoor. Gis nga ne moom sëriñ Ibrahima Bousso ragal yàllam googee tax na bu mosaa gis kuy fo wala mu dégg ko day daanu ab jël la. Gis nga ne jikko yooyu nag, jikko yooyu nekkoon ci moom, jarbaatam bii di xaritam di Seex Mamadul Faadal da ko tagg ci ay bayit, wax ne sëñ Fallu daa wax ne: samiyu xalilillahi xayru xalili wa hubbiloo maestu xayru xalili tajamala bi taqwa wa kulli jamilatin biha naala fil asmaani kulla jamili iza saara dayfun qaala ahlan wa marhaban wala yastaki in baata baxda maqili raxatuhul yumna tasuhu li muhtafin ala raqmi an fi dahri saxama sili tadallaha min sayqil masaiqi ahmada fa naala min arrahmani kullu jalili. Mu ne kii nga xam ne tuddees na ko xaritub Yàlla te mooy sëñ Ibrahima Bousso mi daal mooy gën ci xarit, moom de sama soppe la li fekk maa ngi dund, waaw, du dañ mukk di doon sama soppe. Moom de taar loona ragal Yàlla, ragal Yàlla jël def ko muy ab taaram, ragal Yàlla jël def ko muy ab taaram. Saa bu ko gan masa siyaare si dana ko dalal, yaatal ko, tudd jàmbat mukk, moo xam mu yendu wala boog mu fanaan, bu yendoo fanaan yi tax mu jàmbat. Ndeyjooram bi da daan sotteeku rek, da daan joxe rek, joxe rek comme aw waame, ni aw waame ni ñuy misaalee tab ci ak waame, moom ndeyjooram bi noonu la tabe woon. Kon daal doon ne na ci Sëriñ Tuubaa ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet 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 la, waaye am na ci Yàlla sunu borom it, am na fa Yàlla sunu borom lépp lu màgg. Sëriñ Ibrahima kon jikko yu rafet yu baax yi gis nga ne moo nekkoon ci moom nag. Gor na ay àll di fa jaamu Yàlla, di fa sàkku lu lew ak di fa jàngal njaboot gi, di leen yar, muy fu mel ni lumbal fa bi ak jecc, nga xam ne foofa sax fa la noppaloo 22 ci weeru Muharram, weeru Tamxarit, ci atum 1949, dëppook 18 juin 1930. Sëriñ Ibrahima Bousso nag bim nekkee ci wàccaayal génn àddina, lim mujj a wax ak njabootam nga xam ne da koo bind ci suuf mooy: koonoo ka sayxi Ibrahima Faal. Waaw, koonoo ka sayx Ibrahima Faal, roy leen Cheikh Ibrahima ci ak taalube. Loolu la mujj a wax ak njabootam, nga xam ne suuf la ko bind. Kon li ab tënkal boo xam ne ñoo ngi ko jëmaloon ci jàmbaar ju tedd joojee muy Sëriñ Ibrahima Bousso. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah salatan daimatan bi dawaami mulkillah.